Te comme ça sama passeport bi nag amoon na ay cachet visa ak yooyu daal, képp ku ma gis rek na ma ci dimbali, waaw.
Loolu de war naa mën a feeñ nag.
Ñu ngi ci bind El Hadji Oumar Tall, borom tur bu neex bi. Waaw, xam nga nag tey passement li nga laajte, man damay bëgg aussi ñuy def procédure. C'est important. Li tax mu am solo mooy comme li nga doon wax léegi léegi. Ci liggéey bi nga xamante ni moom la justice di def, dafa am ci ay textes yu ko tënk ak yu ko organisé. Ñi koy def dañu fexe ba tënku ci loolu ba nga xamante ni nit ki du am lay ëllëg daan ne salfaañe nañ sama àq wala nangam, parce que procédure d'interdiction de sortie du territoire, yoon daf koy def. Mais xam nga yoon layoo tubaab kayit. Nit ki bu fekkee da nga ko wax ni doo génn, da nga ko koy yëgal, parce que dafa bokk ci police administrative. Ñu bind kayit ne ko kat yow mi tere nañ la doo fi génn. Du dëgg. Mais bu fekkee jóg na mu dem ñu téye ko, ça veut dire que jotul woon notification bi. Mais peu importe, autorité judiciaire bi ngi jël dogal boobu tëbul rek jël ko. Parce que doomu aadama, liberté de circulation des personnes et des biens dañ ko garantir. Ñaata nit ay voyager ci aéroport, kenn du leen téye parce que am nga sa àq. Mais damay bëgg rek ñu respecter li nga xam ni mooy cadre logique, mais terewul je ne viens pas sur la personne comme li oustaz wax nga wax ko. Ñun ñëpp dañuy respecter li nga xam ni mooy présomption d'innocence. Ginnaaw ba am na ay rapport yu ko fi tuddoon dans le cadre de la gestion aussi, bokkoon na si ñi nga xam ne dañu impliqué ci gestion.
1000 milliards yi.
Et comme Ngone a dit, ñu nekk ci jamonoy reddition des comptes. Tey mën nga dem umra, jaar Jidda, dem toogi Dubaï mbala nga dem feneen. Donc parfois c'est des mesures conservatoires. Suñ ko waxee rek mooy autorité bi dafa am loo xamante ni mu ngi ciy liggéey te amaana mën na la soxla, te bu la soxlaa mën ngaa bañ a teew. Moo tax mu ne la doo dem, fii ngay toog. Le gars yi waxoon ne ko Bercy googee doo ca dem, fii ngay toog.
Yaayee jooy doo dem.
Maintenant il faut ñu dugg ci débat bi directement.
Mooy.
Parce que fan yëpp Mansour Faye mu ngi bind. Barke démb dafa bind mu ne Diomaye dafa war a tàggoo ak Ousmane Sonko pour woo Macky. Ma ne man xanaa Mansour moom y a un problème quoi.
Koor gi moo ko jàpp.
C'est-à-dire respecté wuñu choix wu sénégalais yi benn, mais beneen bi dafa mel ni que dañu nekk ci benn genre discours boo xam ne au début moom lañ doon def. Muy diggante Sonko lañ jëm, du dëgg. Kon pour man loolu du débat. Beneen bi, man dama nekk koo xamante ni bu ñu nommé ministre, li may njëkk a xool du ma xool titre ministre, parce que sénégalais titre ministre lay xool. Titre bi amul solo. Li am solo mooy attribution yan la yore. Soo déggatee ñu ne nommé nañ ministre, da ngay dem nga xool décret d'attribution, nga xam ministère bi diisaay bi lan la. Mansour Faye musul yor espèce u ministère.
Déedéet.
Ndox mi siège bi ngay dégg, Mansour Faye moo yoroon ministre de l'hydraulique. C'est-à-dire musul yor ministère bu stratégique.
Clé de répartition des services.
Programme yi ngay dégg te Macky liggéey na ci nag. Ay PUDC, parce que moom moo yoroon après ministère développement communautaire. Si vous vous rappelez, bi corona bi amee, lépp li nga xamante ni ñu ngi ko doon exécuter en dehors ministère de la santé, ci ay services am la nekkoon. Jamono boobu Sonko new fi, Jomaay new fi. Bi Cour des comptes càmbaree li nekkoon ci Covid 19, ñu ne ci jamono boobu 1863 sénégalais ñoo faatu.
La ilaha illallah.
Ci jamonoy Covid bi ñu génnee ab rapport, génnee ci ay surfacturation. Ci jamonoy Covid bi ngeen woo fi docteur Bousso, mu ne ñoom médecin indi nañ leen sax pyjama. Ci jamonoy Covid bi ab jaaykatu kebab wala shawarma gagné ay marché ceeb. Mais bon, ça il faut que ça soit clair, il faut que ñu leeral lool. Loolu benn la. Beneen bi, dafa am beneen ministère boo xam dafay stratégique. Boo xool état, investissement yu bëri fa lay dem. Mansour Faye moo yoroon ministère bu jëm ci wàllu infrastructure. Kon en terme de responsabilité faw ñu déglu ko nag, laaj ko, du dëgg. Donc pour man nekkuma ne dama koy accuser, waxuma ni def na, mais tey en terme de responsabilité war na pour des questions de bonne gouvernance et de transparence. Maintenant yi mu doon def fan yëpp cëppi cëppi politique la. Lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax.
C'était pour que buñ la woowee nga mën a yuuxu ne waaw kii politique. Parfois gars yi dañu politique, xam nga mooy lan?
Dañuy anticiper.
Voilà, pour créer benn coow pour buñ la woowee. Mais ñun fii lañ nekk ci réew mi. Donc je crois que aujourd'hui am na loo xam ni mënutul continuer. Jamono bi mu jàppee ne am na doole ba ab journaliste bu ko laajee lu jëm ci ceeb, mu ne ko soo ma ko waxatee ma porter la plainte, jamono jooju wees na. Et puis que demain, que personne n'essaie de politiser cette affaire, que personne ne vienne ici man pour me dire waaye c'est des histoires de, c'est pas Ousmane, moi je suis impacté. Laaj ma fu ma impacté.
Waaw, yow kay pare la fa dañ laa tëj.
Ma ne oustaz boobu si moo fay dafa may ree.
Sax nga message ma.
Ma dem jàngi. Bi may jàngi pour benn diir la, bi may dem damay yóbbu li nga xamante ni ci laay dund. Logement universitaire dama koy fay. Ma def examen oustaz ba réussir sama examen, jox ma diplôme, ma war a ñibbisi. Ñu ñëw ñu ne Macky Sall tëj na frontière ndax corona. Oustaz ma càng fa. Oustaz, tu sais que am na benn jour boo xam weeru koor amulu ma ndogo, ndax rëy naa te mënuma dem ci naar yi naan dama leen di ñaan ndogo. Ñoom ñu ne ñu sénégalais yi nekk bitim réew, maire yi, ñoom maire Khalifa ak may dégg, maire yi demoon ay GP, ñoom ñëpp ñu dem càng. Ñi nga xam ne dañu doon dem GP ñu càng, amuñu fu ñu nekk. Ñu ne sénégalais yooyu dañ leen di dajale, ngeen indi seeni këyit, ku si nekk dina am ndàmpaay lu ñu la jox. Oustaz, ba tey laal ma 15. Te du man kese, mën naa la ci limal ñeneen ak ñeneen te du jeex.
Ah, jamono jooju tuddoon nañ
Waa léegi man mi nekkoon foofu, li ma daj maa ko xam. Mais jamono boo xamante ni am na nit yu faatu hôpital fii Dalal Jàmm, xam nga lu leen faat?
Oxygène.
Oxygène.
Oxygène bi ñu doon jaay, seen famille amu ko. Léegi nag que personne toog fi di tëgg sabar wala jënd mantaloto diw say bët naan ñoxor njaay wala su yoonu Sonko new si lii. Sama yëfu, suñu yëfu bopp la. Alalu réew mi dañ koy càmbar ba mu set. Gis nga oustaz, Yàlla day xaar ba yowmal xiyaam. Démb dama doxantu almeeri Soumbédioune, gis ñoo xam ne 1945 lañ faatu, ñoo ngi fa ba tey tëdd.
Fi Blaise Diagne tëdd.
Yàlla yowmal xiyaam, mais ñun fii suñu reddition des comptes fii la.
Léegi.
Ci àdduna.
Ah, mais mënoon nañ ko bàyyi mu naan zam-zam nag.
Waaw, ah.
Waaw, zam-zam boo ko bëggee mën na ñoom, am naa xarit yu koy jaay fii, ñoom mëneeru li dañuy jaay
Oustaz, yan na maanaa de.
Lan ci?
Téye gi xaaragum.
Waaw, xam nga.
Ku bëgg a joxe farata la am sunna?
Sunna, sunna lay dox.
Sunna la, du farata de.
Sunna.
Xam nga fàtte nag dafa gaaw ci ñun, waaye bu ñu fàttalikoo ci lu yàggul dara, am na ku mës a génne këram di julli ji àjjuma. Julli àjjuma nekk farata, ñu ne ko doo julli ji, dellul ci biir toog. Defe naa ñoom Mansour Faye mii ak ñi àndoon ak ñoom ñoo doon wax force reste À la loi.
à la loi.
Ñi ko tere ne bu mu julli ji te julli farata la, kooka bu ne woon damay julli ji, coow li ne ko jullit yëpp ne lu tax ñu koy xañ mu julli ji. Te booba kooka reyul nit, jëlut avion, jàkk jëm doon julli jee xam nañ ko, waaye dañ ko ne doo julli ji, demal toog, mu dem toog. Ñun ñoo gaaw a fàtte. Léegi tey itam li war mooy, Ngoone wax na ko léegi, moom dem na tukki, jaar ci aéroport ba, kenn téyewu ko. Man mii jaar naa fa tukki, kenn téyewu ma. Nit ñaa ngi fay jaar dama ko ñëw. Fii may waxee yow nii, am na avion yu jóg, am na yuy wàcc, am na ay sénégalais yu ñu gën a xam ci Mansour Faye di fa jaar di dem. Am na ñu Mansour Faye.